Waa Sénégal, asalaamaaleykum waa monde entier, asalaamaaleykum waa Senewcom TV. Man la As Star, Italie Venezia, di représenté waa Senewcom TV di nekk Sénégal, di leen représenté fii ci diaspora bi. Bon, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama parents yi nekk foofu, di nuyu sunu mbokk yi nekk foofu, sama mbokk sénégalais yi, di nuyu waa diaspora bi. Waaw, di ziyaare tamit Soxna Aïssa. Waaw, tey nag Soxna Aïssa, dama bëggoon rek tey ñu waxtaan rek si feebar bi lëmbe réew mi, muy coronavirus bi. Dama bëggoon ñu waxtaan si quelques points rek, quelques points rek bu gàtt ñu waxtaan si. Parce que ci benn point bi dama dégg nguur gi ne war nañoo jox waa diaspora bi 12 milliards. Man sama xalaat bu gàtt, su ma sañoon 12 milliards yooyu, 12 milliards yooyu nguur gi war a yónnee fii si diaspora bi, ñun bu ñu ko envoyé fi mu nekk nii, du ñu jariñ dara, du ñu jariñ dara, parce que bu ñu ko séddalee lu mat 1 million de sénégalais rek, ah, daanaka ay kii lay, ku si nekk boo ko xaymaa du mat sax 12 euros. Bon, te 12 euros fii mënoo cee def dara. Man su ma sañoon ñu wàcc ko foofu Sénégal, dimbale si waa Sénégal, dolli ko si faj mi, waaw, dolli ko sax si kiiwu taalibe yi, waaw, taalibe yi, ndax taalibe yi mën a toog, mën si ut ay max ak yooyu noonu yëpp, waaw, mën ko see def daal. Su ma sañoon 12 milliards yi si loolu lañ koy def. Beneen point bi mooy affaire dépistage bi, parce que ñun sénégalais, Yàlla dafa def si ñun bi benn affaire boo xam ne ñun ñëpp dañu am kersa, dañu am kersa. Te gis naa dépistage ni ñu koy defee foofu, man wóor na ma ne nit ñi feebar ñi ngi si kër yi, ñi ngi si kër yi, mais am nañu kersa woote pour ñu ñëw foofu seen kër dépister leen. Waaw, parce que dañuy xalaat ni ambulance bi bu ñëwee taxaw sa buntu kër, ñëpp fàq, parce que Sénégal ñoom noonu la ñuy def. Te loolu, ngeen baal ma, dafa bokkul ci respect, parce que ambulance bu taxawee si benn buntu kër rek, da ngay gis koñ bi ñëpp fàq, daw ñëw, daw ñëw taxaw fa, waaw, di seetaan. Te pourtant ñun fii ambulance dina taxaw sa buntu kër. Des fois sa jabar feebar wala sa jabar war a accoucher wala dara, bu dee génn, ambulance bi day taxaw nii, mais nii la lay rombee. Tubaab bi du la sax xool, du la sax lijjanti, nii la ñuy rombee, duñ xool sax ambulance bi. Waaw, su ma sañoon rek, waaw, ministère de la santé, man maa leen di ñaan, même bu ngeen dee dem pour defi dépistage si nit ñi, su ma sañoon de bu ngeen di dem, au moins ngeen yóbbu oto yoo xam ne oto neutre lay doon, du am benn mandarga boo xam ne dañ ciy def ministère de la santé wala dara, ngeen dem. Waaw, mën ngeen ko def sax si couvre-feu bi, nga xam ne comme que ñëpp dañuy nekk seen kër, mën ngeen ko def si couvre-feu bi, comme que ñëpp dañuy nekk seen kër, ngeen dem. Wala bu ngeen dee dem, ambulance bañ cee ànd. Waaw, te fii nii sax man gis naa tubaab bi sax am na benn méthode boo xam ne sax léegi noonu, ah, moo gën a yomb. Ñoom moom la ñuy def, ñoom moom la ñuy def, dañuy jël benn affaire dugal ko sa gémmiñ, waaw, wala ñu dugal ko sa bakkan. Loolu léegi la ñuy yóbbu, moom la ñuy yóbbu. Bu ñu yóbboo léegi, moom la ñuy xool, bu ñu xoolee après soog la jox say résultat. Waaw, su ma sañoon loolu daal ngeen gën si taxaw, ngeen gën si taxawu, gën si jàppale tamit sénégalais yi si fànn boobu, parce que sénégalais yi moom kersa moom moo demee noonu, moo demee noonu. Mënoo fexe ba nu woo ambulance, parce que ku si nekk am nga kersa woo ambulance pour mu ñëw xool la. Waaw, beneen point bi ma bëgg ñu waxtaan, dama bëgg nag wax ak sa mbokk sénégalais yi, ñu baal ma nag, ñu baal ma nag, parce que dama dégg ay wax yoo xam ne ñu ngi koy wax ci moodu moodu yi di dem di ñëw di wax noonu. Su ma sañoon de, rafetoon na ba pare. Waaw, suñu diggante ñun moodu moodu yi ak waa Sénégal dafa rafet ba pare. Te gis naa ni man moodu moodu yi ni ñu jàppe actuellement ni waa Sénégal di leen ñaanal ci feebar bi, te pourtant feebar bi fii la gën a grave, feebar bi fii la gën a grave. Sénégal fi mu nekk nii, corona daanaka corona dugg fa de, ñoom koo bi rek moo fa dugg de, mais rona bi sax ñëwagu fa. Parce que ñun li ñuy gis fii ak li ñuy jànkonteel fii di ko gis chaque jour, yow nga toog chaque jour nga gis lu mat mille et quelques personnes ñu jiital leen nii di leen yóbbu, di leen yóbbu, di leen suuli. Waaw, ngay jàkkaarloo yooyu. Ñun ñii, ah, wóor na Yàlla, suñu bakkan si xottu nen la nekk. Ñun ñu nekk si diaspora bi yëpp, Moodu moodu yi ne si diaspora bi yëpp, seen bakkan si xottu nen la nekk. Mais ñun danoo fàtte suñu bopp, danoo fàtte suñu bopp, parce que danoo am foofu ay frères, am foofu ay sœurs, am foofu ay parents. Waaw, ñun chaque jour dañuy fàtte suñu bopp. Ku si julli, ku si julli, ñun yéen lay ñaanal, Sénégal lay ñaanal. Feebar bi, Yàlla bu mu àgg sama dëkk. Li ma gis fii, Yàlla bu mu àgg sama dëkk. Ku julli loolu lay ñaan. Waaw, kon nag jarul nag yenn wax yi naan moodu moodu yi, moodu moodu yi bon yi ñoo dañoo kii, ñoo fi indi feebar bi, ñoo ko dugal si dëkk bi, ñoo ñu lor, di teg lu nekk suñu der yi. Ñun de jiwuñu leen loolu. Wax dëgg fa Yàlla, Yàlla rek moo tax may wax. Waaw, te fan yee paase rek maa gis si réseaux sociaux yi yéen a ngi kaas, yéen a ngi kaas affaire benn femme bu waxoon xaw ma lan si village. Waaye maa ngi gisoon ngeen di kaas, mais yéen de loolu ngeen doon kaas, ah, loolu ngeen doon kaas. Ñun moodu moodu ñu rafetlu ko trop. Ah, yéen de yéen a wëlbatiku, ñun diñu ko def, diñu ko def. Te ñun ak yéen dama yaakaar ni benn benn lañ. Te man yaakaar naa ne yéen li ngeen ñuy def, ñun tubaab bi sax ñooñu ko waroon def, tubaab bi ñooñu ko waroon def. Parce que gis ngeen feebar bi mu commencé, tubaab bi loolu lañ commencé woon naan pour quelle raison dalul nit ku ñuul. Tubaab bi ñoom loolu lañ commencé woon, pour quelle raison dalul nit ku ñuul. Mais tubaab bi sax léegi changé nañ ci loolu. Tubaab bi dañuy ñëw di ñu jàppale, di ñu di def ci ñun lépp. Waaw, vraiment daal su ma sañoon daal point yooyu daal moom, point yooyu ma wax ci 12 milliards yeeg yooyu noonu ak suñu mbokk sénégalais yi, li ma ci wax noonu, su ma sañoon 12 milliards, parce que ñun moom vraiment ñi ngi sant Yàlla, amuñu benn problème fii. Vraiment ñi ngi sant Yàlla, ñi ngi lekk, ñi ngi naan. Waaw, ñi ngi toog ci kër yi, demuñu fenn. Waaw, bi may tëjee nag mooy affaire masque yi. Dama bëgg nag monsieur le président Macky Sall, loolu dama la ko ñaan, dama la ko ñaan en tant que citoyen, dama la ko ñaan. Affaire masque yi dama bëgg nga exiger ko, kuy dem marché takk masque, sol gant. Ndax fii de ñun fii ku solul masque, takkoo gant, doo dugg ci marché yi, doo dugg ci boutique yi. Fii moom dañ ci jël mesure yu leer. Te police bu taseeg yow ci mbedd mi, solo gant, takkoo masque, daan tegu sa kaw. Waaw, mesure yooyu nag laa bëgg nag nga jàppale ñu si, nga jàppale ñu si nag loo ci mën, loo ci mën kii ko foofu noonu waa Sénégal. Waaw, maa ngi remercier ñëpp nag, di jéggalu tamit su fekkee wax ji am na leen lu ci dérapé, maa ngi jéggalu. Waaw, di tàggu nag Aïcha ak Abdou Aziz, waa Senewcom TV, maa leen di remercier bu baax. Jërë ngeen jëf.
Waaw, mu nekkoon rek As depuis Italie, foofa ca Venezia, représentant Senewcom TV. Mu nekk lu am solo. As yëkkati na kàddu yoo xam ne kàddu yi am na solo lool, daal di duppee rek ci li nga xam ne rek mooy aide boobu nga xam ne président de la République bu Sénégal yëkkati na initiative bu am solo boobu rek, muy ay milliards fas yéene dugg foofu rek ci biti réew, waaye nag fas yéene dugg ci sunu doomu réew mi, xale yooyu nga xam ne rek ñu ngi foofa ci biti réew rek, ndeysaan. Waaye nag ñu ci ëpp sax ci ñoom nag dañoo daal di wax ñett rek, daal di ne wallaay aide bi waroon na mën a des fii ci biir, ñoo ko gën a soxla. Waaye nag mu nekk rek loo xam ne ni naa initiative bi jëmul rek biti réew, waaye fii ci biir réew mi rek noonu lañ ko doxalee. Ñu daal di ñëwaat rek ci li nga xam ne mooy wàllum dépistage. As ñëw na ci leeral bu baax a baax rek, indi ci ay leeral yu leer a leer. Waaye As daal di jeexalee ni rek ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum masque ak li nga xam ne mooy wàllum gant, di ci bàyyiloo xel sénégalais yi bu baax a baax a baax. As foofa ca Italie, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf mbokk yi, fii ci Senewcom TV, ñu leen di ñaanal nag kooru jàmm.